Ñu waxtaane ci jikko yi yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jikko yonente bi mooy Alxuraan. Salaa sallam nee na Yàlla moo ma yar, Muhammad Yàllaa ko yar, waaye xam nga teg ba pare rafetal na sama yar. Yàlla rek a mën a yar. Xoolal Yàlla di ko yaree bi mu amee ay weer ci biiru yaayam, ca la papam gaañ. Dafa am 2 weer ci biiru yaayam, papam gaañ. Mu am ay at, yaayam gaañ. Mu amaat ay at, maamam gaañ. Mu amaat ay at, nijaayam gaañ. Mu tumuranke, amul pap, amul yaay, amul nijaay, ñoom ñépp gaañu nañu. Allahu akbar. Mu ne xaaral mu dem kër baay, fami baayam, ñi nga xam ne ñoo bokk ak baayam, ñooñu dem bañ ko bañ goo xam ne kenn xamul nu mu def. Mu ne xaaral ma jóge fi dem kër yaay, kër yaay gën koo bañ. Famille papaam dañu koo bañ, famille yaayam dañ koo bañ, parce que Muhammad dafa dëgg. Premier turam bi ñu ko njëkk di wooyee Al Amin, ku dëgg ngi noonu ak ka dëgg. Ñun ndax dëggu nañu? Suñ jikko yi rafetul, ñun kenn dëgguwu ci ñun. Ñu ñooy dem kër ga wax la ñuy wax naan monsieur nii la mel, oustaz nii la mel, ñëw ci classe mel ne du ñun. Nu xujj nag du ñu xool nag, fekk ne yow tas nga kaas ba pare ñëwaat toogaat, ndax loolu baax. Kon jikko yonent Yàlla Muhammad bi ñu njëkk mooy Al Amin, dafa wóor. Ba amoon loo doon dénkaane, boo amee loo doon dénkaane, kenn rek nga koy dénk, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne sax dañoo bon, xam nga lu ñu daan def? Dañuy jël saako xeer dem dénk ko Muhammad ngir mu laal ko rek, ñu ne ko ay millions fi nekkoon, waaye Muhammad du ko laal. Man boo ma dénkoon 5000 këyit, su ma lay delloo 5000 weccal laa lay delloo, ndax lekk naa ko bu yàgg. Muhammad jikko mel noonu. Muhammad bi mu nekkee xale yatiiman, jirim la, amul papa amul yaay, jirim la. Jirim metti na. Gisoo koo naan papa, gisoo koo naan yaay, ñoom ñépp wuy ji leen seen borom. Nga war a dund ci àdduna, Yàlla di la teg ay nattu, doo lekk ba suur. Yonent Yàlla Muhammad daana toog ay fan yoo xam ne xam nga muy def, day jël benn kaala mu takk ko ci biiram ndax xiif bu metti, pour biir bi bañ a def nii, pour mu def nii rek, pour du beneen affaire. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam su daan génn di dem jàkka ja wala jumaa ja, am na ñoo xam ne dañuy jël sébrit, mooy xar mu dee, ñu jël yu bon ya, butit ya, di ko sotti Muhammad. Am na ñoo xam ne dañuy fekk Muhammad toog rek ñu mbéj ko, Muhammad joxaaleen beneen côté bi na leen mbéj leen. Am na ñoo xam ne dañ koy woo saaga ko, ku mel ni Abi Lahab dafa saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ko noppil, maa lay fayul. Ca la ko wax ne ko tabbat yada abi lahabin wa tabba. Muhammad ngoneem bu mu nekkee xale daawul saaga. Muhammad daawul tooñ. Muhammad daawul jëw. Muhammad ku maandu woon la, ku maandu woon la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñi ko bëgg ñépp a leen ràññee, muy ku mel ni Seydil Hadji Malick, ku mel ni Mame Baye Niass, ku mel ni Serigne Touba. Ñoom boo leen gisee rek day feeñ ci ñoom ne dañoo bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonente bi nee na ku ma bëgg man yonente bi alayhi salaatu wa salaam, ëllëg yawmal qiyaam man ak yow ñooy ànd dugg biir arjanna. Waaye nag am ban moo ci gën a neex? Soo bëggee yonente bi da ngay leer, da ngay rafet, da ngay baax, da ngay set, da ngay service. Waaye ku ne la bëgg na yonente bi pare tilim, xeeñ.
Buggul yonent bi salaa sallam, parce que yonent bi salaa sallam boo ko soree ay met parfum moo lay xeeñ, ndax Muhammad dañ kaa liggéey ak parfum. Moom du jël parfum de, moom ci boppam moom lañ defaree parfum, sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku la romb xeeñ du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku la romb ñaaw du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku la romb gàtt du Seydina.